19 bi ci ay rapports yoo xamante ni ñoom ñoo leen épinglé, ñu war a dem leeral. Beneen dossier bi mu nekk dossier boo xamante ni bokkul ak Covid bi, mais beneen dossier spécial la boo xamante ni comme le cas de Ismaïla Madior Fall. Alors fi ma bëgg ñu taxaw fi mooy ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diop, li dindi nañu immunité parlementaire am. Te dégg nga ko ci biir waxam, parce que dem na ba ne est-ce que man dongu maa fi nekk ñu may toppee 2 milliards, alors que ana yeneen ministres yi nga xamante ne ñu ngi leen doon toppee 500 milliards? Tey bi ñu dégloo Tabaski Ngom dans le fond du dossier, mu def ay aveux comme quoi que am na yoo li mu def tayu ko et que dafa am lu mu sekkoon ak moom, mu ko amoon ci yaakaar, demoon na ba dik ko ci sax takk. Donc loolu moo ko yóbbee peut-être situation bi ñu nekk tey. Nit ñi ñu ngi xaar certes confrontation entre moom ak Tabaski pour mbir mi leer, mais tey seen ëllëg ci fi nga xamante ni moom lañ jël te sànq am na lu bari loo énuméré ni loolu yëpp am na fi, alors que tey ñu ngi leen di tudd ci détournement ak ci yenn milliards yoo xamante ni moom lañ leen di toppee.
Xam nga, man la ba seetee man depuis début bi ñuy wax affaire arrestation, di wax affaire ay Cour des comptes ak ay fonds Covid 19 yëpp, man en général laa lay wax nag quoi, je vais pas mon personnel, mon personnalité affaire bi quoi, di nekk si ay personnes, tu vois. Dama wax ma ni man dama ko te samay propos wu daaw ak samay propos wu ren benn la. Dama wax ma ni képp koo xam da nga jël àllu réew mi, da nga ko war a fay, dañ la war a topp taxawal la. Képp ku lubal yo tegoo ko si yoon, yoon dafa war a def liggéeyam ak koo mën a doon ak foo mën a bokk. Justice dafa war a am. Justice nag mooy justice. Léegi nag lan la ñuy wooyee justice? Xam nga li ñuy wooyee justice mooy loo xam dafa équitable, parce que justice mooy loo xamante ni moo mën a téye réew. Parce que justice bu amul, dama koy wax tout le temps, ma ni ça crée des monstres. Injustice day créer ay monstres. Ni muy créer ay monstres mooy par exemple waa kër Macky Sall tey, Azoura bu ñu ko woowul nii par exemple, laa la wax rek benn petite parenthèse, bu ñu ko woowul mu dem, bu fekkee woowuñ ko mu libre nii, après suba waa kër Macky Sall mën nañ génn tamit ñoom def vidéo saaga encore parti au pouvoir, parti au pouvoir keneen génn, après ñu dem bay régler affaire yi ci mbedd bi. Loolu moo tax justice dafa am solo ci réew. Gis nga, man bi ñuy wax affaire ay réduction Covid, fonds Covid 19 ak reddition des comptes ak yooyu yëpp noonu, man dama ni ku jël xaalis Sénégal na nga ko fay, ku lubal nañ la teg si yoon. Koo xam da nga tegu woo si yoon, dama wax sax dafa am prison boo xam dañoo war a teg benn prison boo xam am nañu ko tuddee goqi. Ku jël àllu réew mi, soo ko suñ la jàpp teg la fa nga goqi ko. Mais loolu dafa am lu ko war a jiitu. Moom laay joxe à chaque fois mooy kan mooy justice bi, ban justice moo war a toppaate, ban justice moo war a toppaate. Je défends personne, je ne suis avec personne, mais dama ne yow da ngay ñëw pour jox la pour nga jiite jàkka ji. Jàkka ji boo koy jiite da ngay mat imam. Yow wane lépp loo xam ne imam bu mat sëkk nga pour mën a jiite, que yow mucc nga ayib ci mën a jiite ba pare ñu soog lay jiite, ñu soog lay jiital. Mais yow mënoo ñëw déjà jël sa làmmiñ dugal ko ci justice bi, yàq dugal ko ci justice bi, yàq liggéey justice bi yëpp, discréditer justice bi. Ñuy gën a dem chaque jour ngay gën a dëggal ni yow tu t'engages sax léegi, yow da ngay jël sa responsabilité que justice bi sax léegi dañ ci def sa loxo. Problème arrestation yi am fii yëpp, ay arrestation yoo xam ni c'est maanaam da nga xam ni c'est strictly politique, nga xam ne lii politique la quoi au fait, nga xam ne c'est des arrestations yoo xam ne teguñu ko fenn, ay affaire haine la, de corruption des comptes, règlement de compte la. Waa kër Farba Ngom bu ñu jógee taxaw di kaas par exemple ne Farba Ngom bu nekkee si kaso mu ne nañ bu la neexee nañ dem sa jàpp yaayam, parce que xam ne ni Ousmane Sonko moom règlement compte ak moom. Léegi gis nga Farba Ngom bu fekkoon dafa yàqal Sénégal lu bari, bu fekkoon dafa jël alalu réew mi rey ñu baree bari, gis nga politique li mu mën a yàq. Te ba léegi politique Sénégal defarul. Te ba tey amul kenn bu Farba Ngom taxawee ne dañ ko am dafa am règlement de compte moo tax ñu jàpp di ko tëj, amul kenn ku am argument bu mën a dindi loolu. Parce que Ousmane Sonko dugal na si làmminam, taxaw na ne moom mooy gérer justice bi, taxaw na ne moom mooy wax procureur mu def nangam, ministre de la justice par du poste politique la. Xam nga yooyu yëpp, c'est-à-dire dem na buntu kër Farba Ngom ne kii doo ren lay mujjee politique. C'est-à-dire yooyu yëpp mu nekk pour ñu jàngat si ñun lan la politique mën a yàqal Sénégal ak fan la politique jëmee Sénégal. Chaque fois ñun ñooy dee rek. Xam nga dama lay je parle en général. Ñun ñooy dee, ñun policiers yi, suñu frères policiers yi ñooy dee, ñun les manifestants ñooy dee, ñun suñu sœurs yi ñooy dee. Bi histoire Sénégal nekkee Sénégal ba tey, Senghor nekk ci pouvoir ba léegi nii, boobu léegi ñi ñaa ngi dee. Senghor rey na 40 personnes ci affaire ay Mamadou Dia. Senghor, 40 personnes ñu tiré seen kaw, ñu manifester Assemblée nationale, balle réelle, gendarmerie rey leen. Loolu noonu mooy dox ba tey, ba heure yàlla bi nekk ba jon yàlla tey ji, ñi ñaa ngi dee. Mosoo dégg benn homme politique bu ñu la dee na ci manifestation.
Mosoo ko dégg. Nañ xool, nañ xool, dama lay wax rek, xool et sérieusement, gëstulaat, defaatal attention bu baax li fi xew. Coow lu mu bari bari, lu mu metti metti, Abdoulaye Wade jël Abdou Diouf, xeex bi reyante, Abdoulaye Wade, Macky Sall, ñi wàcc, Y'en a marre fii, jàppal bàyyi Ousmane Sonko, Adji Sarr, nangam nangam. Mosoo dégg benn homme politique bu dee ci manifestation. À chaque fois rek, c'est le peuple, c'est la police, c'est nous. À chaque fois c'est nous, ñun ñooy perte. Gis na justice bii nii tey, Ousmane Sonko ñoo toog ci pouvoir bi, ñoom ñu toog ci pouvoir bi, taxaw na ñooy assumer justice bi, ñuy wax ay reddition des comptes yi, ñu nekk ci répétition yoo xamante ni une éternel recommencement la. Keroog maa la koy wax fii, maa ngi koy wax fii, ma ne benn plateau, ma ni boo demee xoola kaw Karim Wade moo gënoon grave. Karim Wade dañ ko toppee, xam nga Karim Wade dafa géroon ay poste, ay ministère, ñu topp ko ne dafa jël xaalis. Loolu nga doon toppee bokk na si taxoon Abdoulaye teg pression Macky Sall ba ñu fexe ba mu bëgg ko démissionné loo Macky Sall président Assemblée nationale. Macky Sall fa la toog ba ñu def utiliser groupe et utiliser seen majorité bi ñu am Assemblée nationale, comme lii xew nii actuellement nii rek, comme ni ñu def Barthélémy Dias rek la fois passée. C'est les mêmes histoires qui se répètent. Ba Macky Sall ba jëlee fa Macky Sall, Macky Sall dem créer parti politique, Sénégal ay toog voté ko. Macky Sall après dafa luuti ko songaat Karim Wade. Antoine Diome lañ jël def ko ministre, def ko ministre kii agent kii de l'État, judiciaire de l'État. Mu dem jox ko xaalis bu bare bare pour mu dem wëri contre Karim Wade ci àdduna bi. Dànq dànq Antoine Diome indiwu ko ne lii Karim Wade ko moom. On a perdu beaucoup d'argent ci affaire Karim Wade. Dañuy waxtaan quoi, dama lay expliquer pour nga comprendre. Au fait ñun, est-ce que ñun ñu ngi xoolaat? Parce que des fois nit baax na nga xoolaat yow fan nga jógee, yow fan nga nekkoon, man yow lan nga doon xeex, waaye léegi man fan laa jëm ci lii sama kanam, waaye lii su ma ko, parce que ñun en réalité ñun dañoo mel ni ñu dof. Dëkk bi yëpp nag laay wax, maay premier, maay pay mag, maa ci gën a tipse ñun, parce que xoolal, on tourne autour.
Karim, léegi yow da ngay boole sa bopp ci ñi dof.
Parce que dafa mel ni ñun dañoo dof, parce que mënuma man xoola, mënuma man à chaque fois su ma toogee ah la ma doon xeex daaw ci moom laay xeex ren.
Loolu étonné sax. Parce que
léegi tey Cour des comptes, reddition des comptes yi nii, Ousmane Sonko bi mu taxawee, ñu taxaw naan règlement de compte, nga gis tey Lat Diop, xoolal lan lañ ko toppee. Demal nga xool lan lañ toppee Lat Diop. Amul dara yi loo xamante ni teg nañ ko si yoon, dara. Jaay doole, non, bul sonn. Chambre d'accusation moo ko seetal di, moo ko seetal, procureur téye ko. Même chose ak ce qui s'est passé avant. Te pourtant kii Bourgi, nu mu tudd, Karim Bourgi, xaw ma nan Bourgi la, Bourgi laa ki ñu toppoon ak Karim Wade. Karim Wade da ci pousse-pousse lañ ko doon teg, di ko indi ci tribunal, def seen mascarade yooyu, def seen politique yooyu noonu, di ko indi, di ko defal procès, ci di ko teg ci pousse-pousse ci hôpital bi ñu ko doon jëlee. C'est-à-dire en réalité kenn mënu la expliquer au fait lii fan la aju, lii lan la. Moo tax man damaa bëgg di nekk à chaque fois ci répétition wu ay woo nañ diw ak Tabaski Ngom ak Tamxarit Gaye ak Korité Diop. C'est-à-dire yooyu en réalité ñoom ñëpp c'est des politiques yoo xamante dañuy nekk ci benn monde boo xamante ni à chaque fois ils ont tous les privilèges, laqatu ci ginnaaw benn homme politique boo xam c'est un homme fort bu am ay fonds politique, am léppam yoo xamante ni kenn ku nekk mën na la utiliser, mën na jël loolu jaare ko ci yow. Il peut te faire un milliardaire. Vous avez des possibilités d'avoir de l'argent à l'insu du peuple sénégalais. Vous avez des possibilités de régler beaucoup de choses yoo xam toujours rek peuple bi ñoo si dee, ñoo ci sonn. Après keneen bu ñëwaatee nekkaat ci éternel recommencement, fayantoo, defante, fayantoo def. Yàlla natoo ñu nag Ousmane Sonko mu gën cee wayadi, mu gën cee wayadi. Moom fi nit ñi jaar ak moom, mu ñëw nag moom ba pare boole koog nag kenn du ko wax, xam nga. Donc moo tax man suñ dugg si détails yi nii rek, man après du ma xam kan laay wax, doo xam lan ngay wax, parce que loo wax rek ngay waxaat. Mais tey man dama préféré ne man est-ce que duñu maanaam éveiller waat conscience yi pour waxaat sénégalais yi moo, y compris les hommes de Pastef, APR, Abdoulaye Wade, les hommes de les peuples, les activistes, journalistes yi, ñun ñëpp quoi. Mais ñun est-ce que ñu ngi xoolaat suñu Sénégal bi? Est-ce que ñu ngi xoolaat lan moo taxoon ñu doon dee ñun? Est-ce que xool nañu ful yi doon génn en masse, taxaw, booy yi doxee doxee jàmm gën di dox ñëw ba fii leen VDN bi fii taxaw, boo taxawee di xool sa bët du day du jëf fees tel ak nit, gendarme bi taxaw di nax, armée bi taxaw di naxante ak ñoom, booy bi naan ko nañ libéré Ousmane Sonko, nañ ko bàyyi, nañ bàyyi jàmbur. Ay xale yoo xam ne xamoo leen sax, ñeneen ñi tànku leen sax lañ def. Au fait li ñu doon xeex lan la ñun? Li ñu doon xeex lan la? Est-ce que dañu doon xeex pour après Ousmane Sonko moom mu nekk di fayantoo, après nekk ci ay règlement de compte personnel? Est-ce que ñun dañu doon xeex pour après ay mbir yoo xam du leer quoi? Ousmane Sonko ñu teg ko pression, poñe ko ne ko defal, defal, publier sa déclaration de patrimoine, publier, publier kese kese, mu mel ni kuñ laaj lu kenn xamul loo xam mënu ko am ci àdduna. Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Dafa taxawoon ne Adji Sarr, Macky Sall invité woo na Adji Sarr ci palais bi, Adji Sarr dugg na ci palais bi. Dafa noonu Antoine Diome moo ko comploté, moo ko Sidi Mohamed Mbaye ak Dior Diagne. Antoine Diome moo bind plainte Adji Sarr bi. Dafa taxawoon ne kii nu mu tudd la, kii Diallo la xaw ma nan Diallo, Mamour Diallo xaw ma, moom ñoo ko comploté parce que dañ ko bëggoon kërëb kërëb. Yow léegi maintenant tu as l'appareil, yow tu as l'appareil, tu as la majorité. À chaque fois yow la majorité ne te serve que lever des immunités parlementaires yoo xam ne c'est pour toroxal ay nit. Ba léegi yow li nga xam mooy setal sa der sax, yow pour sa doom respecté la, sa histoire du Sénégal beeg nekkoo si. Kon man ay am na détail am du ma si nekk. Ku lekk xaalis Sénégal na ko delloo, mais ki lay topp kan la? Ban justice la? Lu tax ñoom nanguñu libérer justice bi? Pourquoi la justice n'est pas indépendante? Pourquoi leurs promesses ils l'ont pas respecté?
Pourquoi boobu ba léegi lépp lu ñu bëgg a def ci parlement bi ñu ngi koy def, lépp lu ñu bëgg a def ci parlement bi ñu ngi koy def, ba mu des li ñu diggante woon ak ñun? Li taxoon ñu wax lu tax? Lu tax? Donc ay aveu wu Tabaski Ngom, ay aveu am na yeneen, yaa d'autres aveu. Tey ku leen topp problème ñoom seen biir, ñoom un an lañ def ci pouvoir bi, ñeen wax ay waxu deer, di wax yeneen, di wax yeneen, di wax yeneen, boo fa toppee ay ASER di wax lu jeex. Chaque jour ñu wax leen benn scandale boo xam yaa ngi dégg ñu koy wax, ay problèmes yoo xam yaa ngi dégg ñu koy wax, ay toj-toj yoo xam yaa ngi gis nga bii Azoura Fall bi moom ay répétition, répétition encore la ci yu dul jeex. Donc man en réalité damay bëgg rek tey moom dama bëgg rek Sénégalais yi maanaam ñu defaat tuuti rek taxaw seetlu, parce que nit aussi fi ngay nekkee nit mooy fi ngay toogee ne man waa man li ma nekk nii, man daaw fan laa ci nekkoon ak fan laa ci toll tey, parce que loolu la ñu ñuy rawante yaay boy la, c'est très important.
D'accord Karim, alors ñu avancer un peu ci beneen point. Gis nañu ki nga xamante ni moom mooy le président Macky Sall tey poste bi nga xam ne def na ko. Muy li ñu ko nommé fële ca Solution Global Solution. Mu def fa discours bu ama am solo, mu mel ni côté diplomatie bi moom aussi mu ngi continuer.
Mais man xam nga lu ma jaaxal, Macky Sall damay gis.